Asalaamaaleykum wa rahmatulah, barke borom Tuuba. Ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne dañ koy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Day xanaa dañuy sant mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, di ko teg nuyoo bi ak cant gi ci jëwriñ sëñ Modou Fall Kébé, mu jàllale ko ci mboolem daayira yi nga xam ne ñoo uuf kër sëñ Tuuba bi. Dañuy bañ a lim nag di juum, waaye xam nañ ne lu mel ni waa daayira Jaawartulaa, Jaalibatu Maraaxib, kuréel Taberni, kër sëñ Touba, Soxna Jaara ak yeneen yeneen daayira yëpp yi nga xam ne ñoo uuf kër sëñ Touba bi, bokk ci kuréel 18 safar beeg yëpp, màggal benn organiser benn màggal Touba bi, ñëpp ñoo ànd jàpp ci bis bi ni ko sëriñ bi bëggee woo. Nga xam ne bis bi nga xam ne bisub Cheikh Ibra la, dañ ciy woo ñëpp, ku ci nekk gis ci sa bopp. Ndax tournée yi ñu doon def yëpp ci mboolem daayira yëpp, daanaka fu ñu fa dem dañ naan ñu bis bi sunu bis la. Kon kañ fu ñu toll ci wàccaay, rawatina kuréel Zikrullah beeg ñëpp. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan tawfeex ñu fekk ci tawfeexu sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi rek moo am solo. Ñun moom dañuy sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi tamit mu yàggu fi, ndax wax ci moom day xaw a jafe lool, ndax tey jii su ma demee bay mën a wax fii jëmam ji la, parce que sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu bu baax te ziar, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu suñu kilifa. Waaye nag suñu ñoo bañ a jafe ndigal, daanaka bi Baye Abdou jëlee kàddu rek doyoon na, waaye nag ñu nekk ci ndigal rek. Cant moom du weesu cant, waaye lii rek doy na cant, mooy am bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw ko ba mu jeex tàkk, ñoo ko ubbi, ñoo ko tëj, loolu doy na sëkk. Te maam Cheikh Fall moom daanaka mooy murit, te ñun ñi fi nekk ñëpp ay murit lañu, te Baye Fall mooy murit. Ni ko Baye Abdou waxee rek, ku lim da ngay juum, waaye kullu kuy daayira wala ngay kuréel ci dëkk bi ànd nga ak ñun bis bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Yéene ji moom damay wax ni sax li nu yéene lépp mënuñu ko, dañoo jëfe kéem seen kattan, waaye koo ci gis da nga xam ni yéene na. Ndax comme ni ko Baye Abdou waxee, barab yi ñu dem yu ci ëpp, wala mën nañu barab yépp, boo fa demee benn kàddu rek la ñuy wax, mooy bis bi suñu bis la. Loolu nag waxuñu ko rek, waaye dañ koo jëfee ñu gis ko, moo waral lii tey jii. Sant daal du weesu cant, waaye nag noo ngi ñaan bu baax a baax saa borom dooleel nu, kattanal nu ba bis bi ni ñu ko defee ren, bu déwénee mu gën a yaatu. Te sëñ bi itamit loolu mooy mébétam, ndax yéeneem mooy fexe ba kull kuy wuyoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci fii ñu fare muy bitim réew, saa bu bis bi jotatee nga teewe ko, mën a jóge fu nekk fu nekk ci àdduna, ba ci États-Unis bi gën a sori sax. Sëñ bi mébét na bis bi bu amatee ay doomu aadama di fa jógee di màggal si bis bi. Yéenam jooju yàlla na ko matale ci kattanuk maam Cheikh Ibrahima Fall, te rafet na ci njort bu baax a baax. Di delluwaat di soññi sunu bopp, waaye di soññaat góor yàlla yi bu baax a baax. Tey wax ni ab Baay Fall amul lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Baay Fall boo ni doo Baay Fall da ngeen rayante, waaye lay tax ñuy wax Baay Fall, nañu fexe ba saa bu ñu xoolee suñu jëmm yi ñuy gis loolee, ndax dara gënul ñaaw, dara gënul metti di wuyoo Cheikh Ibrahima Fall te ku la gis ni acam. Sunu sang ba tedd bii de kenn du ko gis ni acam, te deretu Cheikh Fall piir la. Nañu fexe ba ñu toll foofu. Amul kenn ci ñun ku ci kilifaam di dem fenn ñu di ko xeb mbaa ñu naan acam. Kon nañu fexe ba fu ñu dëggati suñu tànk bu ñu kenn ni acam. Ku sañoon ku ne am lu mel ni maam Cheikh Fall sa kër. Kon ñun Cheikh Fall dañoo teral, nañu fexe ba teraango jooju Cheikh Fall defal ñu, Fall nañ ko sàmm bu baax a baax a baax. Lañ koy sàmmee nag mooy la Cheikh Fall bëgg ñu ne ca, la Cheikh Fall bëggul bu ñu sa sax gis. Yàlla nañu ci dimbali barke maam Cheikh Fall. Jàmbaar nag amul ku ñu dimbali rek am, kon yàlla nañu dimbali.
Saa borom kattan la na ko, borom kattan la. Di santaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla saa borom lépp gën a jàppandi, ndax yéen yëpp rëy, waaye Yàlla na lépp gën a jàppandi. Kon ñu xam ne rek bis bi tey jii la ñu tàmbaliwaat di waajal déwén. Kon nii ñu ko defee tey, nañu xam ne bu déwénee dafa war a gën a yokk. Kenn ku ci nekk kon boo fi jógee na nga yaatal. Jërë ngeen jëfati, ju tubaat baax a baax kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal ko tedd ki mu yàgg fi loolu te wér, ndax yàggam fi sunu njëriñ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.